Aada Saf Loxo, Aada Saf Loxo mooy borom crevette yi, borom poulet yi, borom neem yi. Yow mi bëgg crevette pané wala poulet pané wala li nga xam ne mooy neem, rawatina beñe wala fataaya, daw leen gaaw dem sa Aada Saf Loxo. Rawatina nag yi xeetu jus baax baax, jus naturel yi, bisaab buy Dakar. Ay waay, déggal li, bépp xeetu jus boo bëgg rek, daw leen gaaw dem sa Aada Saf Loxo. Loxom moom képp la, amul keneen ku mel ni mu Aada Saf Loxo. Numéro baa ngi noonu: 77 470 97 15. Ay dëgg-dëgg, Aada boo jekkoo del bale woy sama ndey. Consommé local la ñuy wax, ay Aada.
Direction fan la, direction fan la, Zé?
Sénégal.
Mais Zé, lii ba jàmm la. Mais wuy ma passeport, kaay kaay, boo xool sa passeport. Attends, yaa ngi bati bër de, kaay nii. Li daa mel ni passeport kii la de. Boobu passeport bu xonq bi, bu xonq bi.
Donc bi la de. Attention les gars.
Mais bii ak bii bu mën?
Oui ma. Waaw, bi dafa mel ni moo gën a garaaw bu français bi. Xam nga yaa ko tey. Bu ko tax sax la ci passeport même.
Non, bi daa bari doole. Ana boobu nga xam ne mënul sax dem Pout? Ana boobu?
Bu fii la jëm. Jam ñaajo, jam ñaajo.
Ah non, kaay ma jaay la ko, kaay ma jaay la bii nag.
Non.
Bu koy jaay de.
Bi moom jar na lu ne.
Ah.
Bi jar na lu ne.
Bi jar na lu ne de.
Jar na 100 000 dollars.
Mais temps yaa ngi bati bër nag.
Xanaa.
Ay sa naqar duna la de.
Kontaan na, comment on s'est croisé à l'aéroport?
Croisé quoi, ñoo ànd nga naan croisé. Bàyyi bàyyi snap bi ngay nax. Boobu ba léegi yaa ngi may wane ma nañ daje foofu. Ah kon maa ngi ñibbi, daanu ma ak yow. Luy nga la. Mais kooku la Zé.
Mon frérot.
Mais Zé, direction fan la nii?
Direction Galsen.
Ah.
Galsen.
Ah man Zé, xam lay looy ñamax ñamax yi nii. Ah.
Koor gi rek.
Koor gi, ah nii daal ngay wooree. Kooru Amérique neex. Cey loolu.
Lan la tamit? Waaw doom, lan moo tax nga bëgg affaire militaire yi tamit?
Mais xam nga ne àdduna bi dafa tas léegi.
Non, jëlal njàpp bi, jëlal njàpp bi, jëlal saako militaire yi. Waaw, lii tamit, lii tamit lan la
ko war a doxee. Am na noo fi doxee rek, gars yi am fuñ la dëkkal.
Gars yi dañ naan la na góore. Mais jëlal sa waay yow. Non, ëpp na.
Sama gars yi, ziar naa leen. Ni ma leen ko waxee woon amee na noonu de. Instant brigade bi mi ngi nii arrêté na ma. Dama bàyyi ba génn aéroport, mu ñëw ne ma seereel ma seere mi ne day vérifier samay bagage. Ñu ngi nii nag, maa ngi nii topp oto bi. Oto baa ngi nii sama kanam. Amul matériel informatique, amul dara. Sama gars yi, intimidation bi commencé na de. Gis ngeen gars yi dajjiloo nañ ma samay valise ci kaw tali bi. Gis ngeen fii lañ ma arrêté, dajji samay valise, génne neen daam yu ñuy wër, kenn xamul lu ñuy wër. Gis ngeen, ñoo ko gisandoo. Li ma wax rek, l'intimidation a commencé, mais c'est ça quoi, c'est ça. Dajji na, gis ngeen sama valise, gis ngeen dama ko emballé woon, lépp lañ dindi lépp. Mais anyway, we good, we good.